Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di leen ne saa yu jàkkaarloo Feeling Dakar, mbégte ak contentement la ñuy ànd yéen chaque jour seen émission comme ni ñu koy defee. Tey nag dañoo génn si beneen facette, tey dañoo génn beneen, du Fasaria, du beneen ak beneen, du cas. Tey ñu ngi fii biir Fadia, ñuy waxtaanee benn problème boo xam ne yéen ñëpp defe naa ni que même ku ko jotul rek dégg nga ko, mu nekk Yacine Coulibaly. Moom la ñuy waxtaanee tey. Mais problème bi tey dafa am leneen luñ ciy wax, ndax tey dañuy dalal ñoo xam ne tey dañoo bokk ci problème bi, c'est-à-dire dañ ko xam, xam problème bi nu mu demee, xam problème bi fu mu jugee ak nan lañ def ba egsi fii. Tey foofu lañ nekk nii, ah, maa ngi nii ci bunt bi. Mais tey damay dalal ay cousine am, maa Ami Diop ak Alassane Diop. Tey ñoom la ñuy dalal seen émission bi, ñu waxtaan tey ci problème bi, parce que tey du dañuy déglu Yacine rek pour ñu mun a xam problème bi fu mu jugee. Dañuy déglu ñaari version yëpp, te ñun xam nañ lu ànd, lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa. Dañuy dugg ci biir rek waxtaan ak ñoom, ñu xool problème bi fan la commencé ak lan moo tax mu egsi fii. Est-ce que mënuñu ko woon waxtaanee avant ñuy egsi fii? Lépp rek dinañ ko waxtaanee léegi léegi sur Feeling Dakar, topp leen ma.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling
Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Pulaar ba.
Dégg nga li.
Pulaar.
Ci pulaar bi la kay.
Moo jongo maa nii.
Ah, dama ko oyofal rek ndax damaa feebar.
Moom sax du ma wax si yuy dem si ay ambiance ay moom yooyu indiwu ma fi. Tey beneen cas moo ma fi indi. Tey maa ami la ñu seet si woon, ah, ñuy waxtaan ak moom si situation boo xam ne Sénégal ñëpp saytaan nañ ko. Àdduna saytaan nañ ko. Mu nekk ma Yacine.
Yacine Coulibaly.
Yacine Coulibaly. Mu nekk sa belle-sœur.
Waaw, sama ex belle-sœur.
Ah, ex.
Ex belle-sœur la léegi.
Ex voilà. Donc moom la ñuy dalal pour waxtaan ak yow tey. Xam nga tey génn na wax. Te tey ñun si lu ñu jàpp mooy ku tooñ mooy wax. Te ñun xamuñu situation bi, te ñun Feeling Dakar dañuy bëgg a laal fi côté yëpp. Moo tax tey ñu seet si la. Parce que yow ex belle-sœur am, te xam nga situation bi nu mu demee.
Maa ko présenté.
Dañuy bàyyi rek nga nuyoo, ñu xuus.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen ngeen jaar jaar bi pour indi si tuuti leeral. Dama xaw a tawat sax, mais ku laal sa mbokk nga jóg, te deret moo ma yëngal. Te boobu ba léegi mu ngi ci réseaux sociaux yi di def ay live am, amul site internet, pardon, site internet bu mu taxawul wax. Ñëpp dañ na noppil, ma ne du ma noppi, parce que su ma noppee dinaa doon jaam, ndax tubaab dafa bëgg maa fekke. Te histoire bi début à la fin dama ko fekke. Man maa ko présenté waa ji, sama frère bi. Waaw, man maa ko présenté. Te tey nit ki boo ko présenté nit, xamal commencement mais xamul fu mu yem, ndax xol du wax lu dul dëgg. Ba Yàlla def ñoo am ci doom ñoom ñaar, donc foofu suturante moo fa waroon a am.
Ba nga koy présenté, da nga ko xamoon 100% wala xamoo ko woon?
Si, xam naa ko 100%, ndax suñu kër la nekkoon. En fait moom da doon sëy ak beneen jëkkëram. Avant boobu mook sama petite sœur ñoo bokkoon école. Du yàgg mu xaritoog moom di ñëw suñu kër, ñun ñu sama sœur bi di dem si moom. Di après xarit bi sax, après man Yàlla dafa def ma voyagé, maa ngi nekk en France, ça fait 22 ans. Mais tous les ans damay ñëw, heure bu ma ñëwee ñun ñooy ànd ñun ñëpp, entre fii dem baale affaire yooyu. Ba sama sœur bi Yàlla yóbbu ko tam France, mu nekkoon ci man. Par la suite la am jëkkër, léegi mu ngi kër jëkkëram. Léegi mu am sama beneen petite sœur bu nekk Fadia, comme xam nañ ko mu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Ñu woo ko jour bu muy dem di xeex ak ay ex belle-mère am, ki mu amal liiram boobu, su ma juumul jëkkër ji.
Dafa amoon feneen problème avant.
Voilà, bi muy jógee ba muy jógee ci bi ma koy présenté sama frère bi, boobu liir la am, liir bu ndaw. Bi mu wasinee rek mook jëkkër ji, par la suite jëkkër ji kii la nekkoon Italie, ex jëkkëram boobu Ak belle-mère am mu def fa ay bukanda. Ñun ñëpp ñu ko yërëm daal comme en tant que jigéen ak liiram. Ñun ñoo ànd ak moom dem Grand Dakar fu mu doon sëy, ñoo ko jëlee bagage am ñu indi ko suñ kër, mu casé, mu toog, ñooy lekkandoo, ñooy naanandoo. Après mu dem wut liggéey ci am na fi ñuy jaayee glace yi xewoon léegi, xamu nu mu tudd sax, foofu la doon liggéey ice crème. Léegi bu ñëwee bàyyi fa doomam dem ice crème bi. Wenn bi sama cousin bi mu ñibbisee Sénégal, parce que Nice la dëkk, fa la am ay kër. Bu mu ñibbisee Sénégal, mu ne ma: "Man de dama bëgg nga présenté ma benn xale bu rafet boo xam ne man beau monde la am, dinay ànd ak moom di leer, ku dégg français." Mu ne: "Ah, man de am naa fi kenn ku mu xam, mu ngi ci kër gi nag, day doog a tas, am liir." Mu ne ma tit tit. Ma ne ko te avant boobu amoon na beneen doom. Ma ne ko déjà ñaari doom la am, mais xaritu sama rakk bi la, mun naa la ko présenté, présentable na, dégg na français comme yow li nga bëgg. Ma présenté ko ko, waa ji gis ko, Yàlla xam, gis ko rek mu miir daal. Xam nga ñuy génn, man ma dem France. Bi ma ñibbee noonu, waa ji moo may rendre compte, xam naa mbëggeel dox seen diggante. Léegi moom mu dem jël kër xale bu jigéen bi, yaayam dem aménager ko, te lu mu wax na lu mu def daf ma koy wax, aménager ko kër yaayam, jëndal ko ay fauteuil, affaire yooyu yëpp, yërëm leen, di leen defal daal. Xam nga jigéen ku koy toppatoo, yërmande dina dugg. Voilà. Léegi des fois mu def ay conneries, waa ji woo ma, ma ne ko mais de xam naa li muy doog a tas ci sëyam bi, dugg ci kii yi nii, da nga koy comprendre. Xam nga mu ne mais dafa pànk, du bëri histoire. Ma ne mais mu ne ma man bañu ma ko, dama koo bëgg. Xam nga léegi bu mu kiiyee par la suite, moom mu ñibbi Nice, man ma ñibbi France. Mu ne ma dama ko bëgg a takk. Nga ne ko: "Ah yow, chaque jour yaa ngi wax naan lii lay def ak doo jël sa temps." Mu ne ma xëy na bu ma ko takkee dina changer affaire yooyu. Léegi ñuy dawal di dawal, chaque jour day def ay kone. Waa ji takk ko, moom musul gis papam bi mu nekkee xale. Bon, il faut que ma wax parce que booy wax waxal rek, dégg nga.
Booy wax moom da ngay wax mu leer.
Léegi waa ji def tout ba mu xam papam Paris. Mu ne woon papam Paris la nekk, expliqué yaayam moo ko wax li, yaayam moo ko wax la. Jëkkëram bi doon def recherche ba gis papam, ne ko damaa bëgg nga may ma ko. Waa mu jëlee ko Paris, indi ko ba Nice, defal ko teraanga bu dul jeex. Moom papa xale bi mu bëgg ko affaire yooyu. Léegi bu mu ko takkee, mu yóbbu ko Maroc, fa lañ defee seen lune de miel, une semaine, 15 millions, ñu def seen noos. Léegi waa ji par la suite mu ne da koy indi Nice, da koy toppatool ay kayitam, affaire yooyu. Xam nga nga ne ko defal ndànk, mais waa ji déggul, daf ko bëgg. Xam nga mu def ko noo xamante ne lépp lu mu am du ko nëbb, jël xaalisam jox ko, xam nga lépp. Mais c'est normal, jigéen boo ko bëggee nga defal ko, loolu dara nekk si. Man awma ci benn jalousie wala dara, présenté rek laa ci am. Mais lépp lu mu ko defal, affaire am la, jabaram la, xëy na mérité na ko. Comprendre nga? Xam nga góor bu demee du la nëbb dara, li lu mu am jox la, da ngay dem ba yow sa bopp boo amul xel da ngay naagu. Moom lu mu jàppoon dans sa tête que waa ji bëgg na ko, du ko nëbb dara, lépp la koy defal. Léegi moom war na ko teg fii. Des fois muy ànd ak ay xaritam, def ay conneries, naagu daal, dem ci sëriñ yi, naagu, defe ni waa ji mënu ko bàyyi. Léegi waa ji jënd kër fële, nu mu tuddati, non, avant virage Côte d'Ivoire, virage la jënd kër. Léegi moom mu nekk fa. Léegi yaay xale bu góor bi États-Unis la nekkoon. Bi mu ñëwee mu nekk fa ak waa ji, day dem jënd xaram, ñu def ni xar bi da koy rey, def ko ci mbuus pour togg semaine am. Wallaay azim, day jël mbuusu yàpp yi yëpp dem saraxe ko. Mu togg añ ba nga defe ne añ bi nit ñee ko war a lekk, mu jël yëpp saraxe ko. Mel ni ku wérul daal, xaw mystique yooyu, jël kër gi def ci ay gàllaajam, affaire yooyu. Mais bon, kenn wax ko dara, vie privée am la, moo xam. Léegi ñun ñi nga xamante ne ñoo ko présenté woon ak samay sœur yëpp, xam nga mu def ñu nii. Léegi bi yaay xale bu góor bi ñëwee, mu commencé defe ni mère fi lay toog vacances la, boo ñëwee sa kër doom ngay nekk. Mu commencé di bundu xataal mère bi, mère bi wax ko dara. Sama tante benn bis mu dem Amérique, muy xuloog doom ji, moom mi ngi ëmb ba diis, jël paaka ne day rey sama doomu tante, moo jëkkëram bi. Sama tante ne ko: "Xam nga nit boo ëmbee da ngay tàng xol, bu ko def dara, bu ko wax dara, bàyyi ko ba mu wasin ci jàmm, nga xool nooy def." Mais am na ci droit comme yaay yëpp.
Parce que yaa ngi yor paaka na da ngay rey sa jëkkër. Jëkkër ji comme mbëggeel daw na, mu matu, mu yóbbuti ko Côte d'Ivoire.
Fekk est-ce que yéen tamit xool ngeen ni que moom amul woon benn problème bu nekkoon ci moom?
Mais non, am na problème.
Bu demoon nekk ko nit normal nga dem di def yenn.
Mais am na problème, ma wax lu gën a pire après laa koy wax. Léegi bu mu ko yóbboo Côte d'Ivoire, bi mu nekkee fii di def ay boucan affaire yooyu, jëkkër ji jënd usine jën Côte d'Ivoire. Léegi mu ko bàyyee ci kër gi, mu ànd ak ay xaritam di fee la fête, wane ne daal moom jëkkëram yépp la koy jox. Xam nga moom léegi moom pour moom lépp nice. Voilà. Léegi jëkkër ji yóbbu ko Côte d'Ivoire, mu ngi ko yóbbu Côte d'Ivoire 4 jours, ne comme fii laay liggéey, ñu toog liggéey. Mu toog ak jëkkër ji, jëkkër ji wutal ko mut min daan defal ko, tegaat ko ci bonne condition, ne ko toogal fii ñuy liggéey. Mu toog fi une semaine rek, xam naa mu naan kii fii la mën a teg. Mu bàyyi ba jëkkër ji liggéey, mu jël ubbi maletam, jël 7 millions jëkkër ji, dem jënd billet avion pour daw. Léegi jël doomam ak passeport doomam. Jëkkër ji ba mu ñëwee, mu commencé tapage jëkkër ji, naan ko dama gis sa téléphone ay message yu gel. Te jëkkër ji, barki Alxuraan, ku ma tegaloon kaamil moot ko, bëggul ku dul ndaw si, talul yooyu sax. Yow ku lay ne ba Côte d'Ivoire ne la toogal sama wet, boo nobee sa jëkkër doo toog sa wet wetam. Mu jël 7 millions tappal ko fa tappaas. Jëkkër ji woo ma téléphone, ñoom ñaar mu ngi taxaw. Ñu ne ma non, dama gis ci sama téléphone jëkkër ay message yu doy waar yu garaaw. Ma ne ko teeyal Yaasin, ma ne ko yow yaa gën a xam ne kii demeewul noonu, kii dalaa bëgg bëggameewu la. Mu naan waaw nii la mu ma jaxase kër gi mu dëkk noonu. May wax waa ji si borom kër gi di am lu muy wax, borom kër gi ne ko xam ma lan la, maa ngi koy dégg téléphone, mais kii du jabar ju baax, kii amul sutura. Léegi mu jël volam, jëkkër ji ne ko boo bëggee dem yaay demal sa bopp. Mu jël avion ñëw Dakar. Lu ñëwee Dakar, mu wàcc aéroport, temps yii Léopold Sédar Senghor la, mu jubal directement ci benn sëriñ Tamba ku tudd Mangane.
Mais moom ci lu mu wax, moom nee na dafa ñëw nangu frère am yi, boo frère am yi nanguwuñu mu dugg ci kër gi.
Non.
Parce que ñëw na bëgg a tijji, mais caabi bi.
Non, caabi ji da ko dugaloon ci biir saagam. Léegi bi mu demee, waa jëkkër ji moo rocci caabi ji.
Mais tamit sa jabar lam moo tax mu rocc?
Non, parce que yow bu la sa jëkkër indee foofu, yow nee ko daggal ma billet ma dem. Yow non seulement mu sàcc 7 millions am def ko ci biir saagam, jëkkër ji ñëw gis xaalis bi ndànk, mu rocci xaalis bi, rocci caabeem, mu ko fay daggal ay saaga ndey téléphone. May dégg nii naan ko xaw ma yaa ngi nduroog xaw ma ban genre, mais kenn mësul gis wax boobu. Jëkkër ji woote gardien yi ne ko bu mu ñëwee bu mu dugg sama kër. Mu ñëw ubbi këram pour dugg, gardien yi ne ko tëj nañ ko. Et c'est très normal, na dem kër papam toogi fa, li muy lijjanti ak jëkkëram mu lijjanti ko, parce que xam na ne bu mu fay jógee jógewu fa jàmm, def na fay scandale, te jëkkër ji xam na lu mu def.
Mais est-ce que tamit waru woon xool si ay doomam, parce que tey doom ji ànd na ak doomam?
Be bu àndee ak doomam, moom kër yaayam mi ngi foofu, mu dem toog fanaan kër yaayam, jubalul sax kër yaayam. Noonu la wàccee aéroport, jël oto Tamba dem di wëri sëriñ, ne dina ko rey, dina ko yàq, dina def affaire yooyu yëpp. Ma woo jëkkër, jëkkër ji ne ma mënalu ma dara, na dem def lu ko neex. Ma ne ko ana xaalis? Mu ne ma récupéré naa sama xaalis. Woo frère am ne ko sama caabi, parce que am na deuxième clé bu nekk ci frère am, ne ko bu mu ñëwee bu mu dugg, na ma xaar kër yaayam mi ngi fi Soprim. Ba pare yaayam, xam nga jigéen bu fekkee ne yow jëkkër ji dafa baax rek te bëgg jabaram, à chaque fois moom jëkkëram bu nekkee Europe, yaay ji moo koy woo, yaayam bi ko jur, naan ko sa jabar tëdd naa kii, sa jabar am na faru lii.
Moom daf doon am jëkkër di am.
Waaw, mais xam nga lépp du ma ko wax, parce que lu mu bon bon mi ngi suñu doom sutura. Man xam naa lu pire, mais du ma wax.
Moom nee na gorom bi moo ko doon liggéey.
Xoolal, bu fekkee ne sama tanta moo ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, xam na affaire u sëriñ. Man dama feebar, ça fait 9 mois maa ngi Sénégal di faju, bàyyi sama njaboot France. Amin. Bu fekkee ne sama tante mus na dem ci sëriñ ci affaire u Yaasin ak Ngaala, Yàlla nañ ma jooy fii ci dëkk bi. Sama tante xamul yooyu, loo xam mu la yaa araam, xamul sëriñ, loo xam mu ne bàyyi naa ko ak Yàlla, dinaa julli di ñaan. Sama tante xamul sëriñ. Bi mu ëmbee ba kii, sama tante, yow ku la bañ dina defaral kayitu États-Unis pour nga dem. Sama tante nationalité la yor. Bi ko doomam woowee, dafa ne ko dama bëggoon Yaasin ñëw fi ba mu wasin. Sama tante da ko dem defar kayit yëpp. Moom mu dem ci ay xaritam ak benn mère bu mu doon dénk xale doomam, benn mère bi nga xam ne lu ne la ko defal. Léegi sama tante ak mère bi la yàq deram ci Facebook bi. Mu ne xaritam yi bu ma yóbboo Amérique, su ma wasinee fa lay bàyyi xale bi, nekk Amérique di liggéey.
Man mus na ma ko wax France, ne ma bu ma indee France ma bàyyi xale yi, ma bàyyi ko foofu daw. Mais xam nga yooyu yëpp doo ko wax. Comprendre comme ñu ngi ci wàllu defar kayit, jëkkëram lépp lu mu bëggoon da koy defaral. Nee naa la xaalis à gogo, carte bancaire am, lépp la koy wax. Xam nga boo bëggee nit loo am danga koy bokk ak moom. Jël ko ak ñaari doomam yoo xam ne ñaari doom yi bokk ñoo baay. Waaw, yow nga yor leen, di leen fayal école. Xale yi restaurant la ñuy añee, restaurant la ñuy reeree, piscine leen di yóbbu, def leen. Xale yi dem nañ ba waxatuñu olof, français la ñuy wax.
Mais est-ce que tu penses pas que problème bi mënoon ngeen ko gën a li mënoon ngeen ko lijjanti avant muy egg fu mu egg nii?
Non, fi mu egg moom moo ko fa àggal. Moom moo ko fa eggal. Jëkkëram dafa bëri sutura. Gis nga tës bu muy wax, bu doon góor gu bon nu mu ko toogee di ko yàq, di saaga yaayam, kon jëkkëram lu mu koy wax kon weñ bu ci tal dee. Mais dafa yor doomam. Te man tamit maa jëkkëram bokk. Li ma ko bëgg a wax, su ma ko waxee bu yeewoo du génn. Mais man tam jigéen laa, dama yor samay doom. Te ku yor sa doom nag, yaay bu baax, sa doom jaral na lu ne. Ne yow nga dem sànni sa doom, dégg riiru Maroc, dem nga fa ànd ak sa jëkkër, demaat fa ànd ak sa jëkkër, nga xëy ne da ngay dem Maroc. Yow ana nga ne da nga am problème ak sa jëkkër nii, toogoo ñu arrangé nga dem Maroc. Maroc neex nga toog. Avant ngay dem nga jël sa doom jox ko sa jëkkër. Avant muy dem mu defaat scandale. Deuxième bi mu ko joxee doom, yaayam la jàpp, yaayam bi ko jur ci biiram, daf ko dóor ba màtt ko. Yaayam moom, yaay ji def taatu neen ci Soprim, ñoo àndoon police ba. Police passé lañ ko garde, def garde à vue ak doomam. Man ma ñëw ak sama sœur yi di ko xool si ak doom ji, ma ñëw mu ñuy tam dëm ñaan da ngeen maa bëgg a lekk. Waaw, di saaga policiers yi. Policiers yi ne ko nangam taana sa ndey, ne ñu jël leen xale bi ngeen yóbbu.
Parce que gis nañ ci ay waxam mu ne jëkkër ji dafa nekkal foofu ak ay ñag.
Day lii laa nekk, bugguma wax. Amul jëkkër ji, xoolal moom si moom la doxee suur jigéen, parce que luy xeetu ñaawteef ak xeetu bonte, yow ko jàpp sa yaay dóor ko, doo di nga bàyyi yaayu jàmbur. Ñu tëj ko camp pénal 15 jours lañ ko tëj. Ñun ñu yor xale bi, mu génk ko benn maire bu nekk HLM, mooy maire bi muy saaga. Maire bi papam ndeysaan dem si Yàlla si, moo ñëw kii ne dañoo bëgg a jël xale bi ak passeport am. Maire bi jox leen ko, ñu téye fi xale bi. Sama rakk moo yoroon xale bi ba kii papam moom mu ñëw, ba mu génnee ñu joxaat ko xale bi. Mu jël riiru Maroc de ñëw ne ko am sa doom, mënuma koo téye. Mu ne jëkkëram du dundal doomam. Nee naa la ku yor yow ñetti doom, doomu jàmbur yoo xam ne dañ leen jur, moom mu leen dundal di leen fayal école, kooku ne bañ joxee dundal doomu doomam.
Du fiir moo ko ci dugal.
Non, fiiru dafa réew. Nee naa la ex si jëkkëram bi, bu ñu déggee li may wax, ki mu sëyal, ah kooku bu taxawee wax seen famille wax scandale yi la fa def. Ñun ñoo demoon di jëli ji ay bagage am bi mu fay jógee Grand Dakar. Yow koo xam ne yow lépp lan la defal, lépp lépp la defal. Dégg naa mu naan jëkkëram da ko bëggoon yóbbu France ci yoon bu anormal.
Ah, nee na jëkkër ji léegi dafa bëgg a nangu doom ji.
Non, jëkkër ji nanguwul doom ji. Kooku ko gis xamul sax wax. Moom moo fi bàyyi doomam dem, ñëw di jël si doomam, doomam ji ragal ko ne bugg ko gis. Xale bi di jooy, ñu di ko neexal. Papa xale bi ne xale bi xaaral ma jëndal chocolat pour nga ànd ak sa yaay, mu bañ. Mais nga dem bàyyi sa doom 2 ans. Nunu bi mooy jabaru magam. Kooku 2 ans wootewul, defu dara. Ja ba mu jour bu mu wootee mooy bu mu déggee ne papa Ngalla dee na. Xam nga nu mu def? Dafa jël sama photo tante ak photo papa xale bi ak Ngaala, ñoom ñett, jëkkër bi ak papam ak kii, mu kole ko. Mu ne papa ji dee na, maa ko yéene, gisagul dara, ne yaay ji moo des te paa bi lay gërëm nii. Nee na nit ku baax di nga def loolu. Mu ñëwaat, mu jëlaat woot waa ji di ko saaga. Waa ji bloqué, c'est très normal mu bloqué ko. Bi mu ñëwee moom tax gentil na, il a été gentil, bàyyi na ko mu gis doomam. Xale bi bañ na du dem. Xale bi école bu gën a cher lañ ko teg, bonne condition. Xale bi déggul sax olof, du làkk olof la, xam na olof mais tubaab. Mook papa ji, xoola mook papa ji fu ñu dem ñooy ànd. Enfant gâté. Temps yi la ñëw ne da koy yóbbu daara, comme gis nga jël photo doom ji def ko ci Facebook naan dañoo kidnappé sama doom. Xam nga lu gën a ñaaw lool, te xale image am day dem.
Bu ñëwee nii bëgg a gis xale bi, bàyyi ngeen ko pour mu gis ko?
Papa ji bañul mu gis ko. Léegi xale bi dafa dem daara. Ba mu demee daara yàggul. Léegi daara bu ñu la fa dugalee da ngay xaar tuuti nga miin miin, munoo dem ñu génne la. Keroog ba mu demee porte plainte, bi ñu demee police dañ ko laaj, moom ñëwul. Policiers yi nay ngaa la na indi xale bi. Ba mu indee xale yi moom ñëwul. Yow bu fekkee da nga porte plainte dañoo kidnappé sa doom, ñu yóbbu leen convoqué leen, doo ñëw? Ah, di nga ñëw. Ñëwul, mu nekk Casamance def ay live fam. Gis nga mi ngi nii ak papam def ay live fam di yàq nit ñi lu bon, kenn waxul. Mais nit ñi nag dañoo sonn. Xam nga Kenn waxul muy wax te moom amul affection doom. Tey bu amoon affection doom, du kii rek la am. Kii à la fin dafa sonn ak yaayam, yóbbu leen Casamance. Bi mu dóoree yaay.
Mu obsédé si kii.
Non, li mu obsédé ci kii xam na ko, dafa bëgg a soit que je sais pas, xaalis la bëgg wala Maroc léegi neexatul wala comprendre nga. Yow nga nekk ci réseaux sociaux yi naan Maroc lañ may fay ak doomu marocain yeeg doomu Masamba. Yow fii nga nekk am sa ñetti doom. Eh, il faut assumer. Boo juree say doom da ngay assumer. Ndegam kooku doomu jàmbur yi mu jural moom la toppatoo, wax ma la ak doomam. Te jëkkëram Yàlla xañu ko loo xamante ne dina ko jox. Mais ku lay woo di saaga sa ndey, di vocal sa yaay di ko saaga, ah yow kooku léegi lan la bëgg? Lan la bëgg?
Ñu gis ni problème bi instant yi dafa volume, c'est-à-dire ku nekk mu ngi siy jot. Yéen lan la ñuy xaar ci yéen? Coow fay ko mu teel a fay. Est-ce que
Mënuñu koo fay ndax dem na ci yoon. Yow di nga dem kër jàmbur ne da nga bëgg a gis sa doom, mu xam ne jëkkëram appartement la fa am, muy dajji bunt yi di leen saaga, jël jabar magam di xeex ak moom parce que xale bi dafa wàcc école, mu ñëw mu ne ko jox ma ko yóbbu ko. Yow bu ñu la dénkoon xale di nga ko joxe? Ah, loo xam-xam yaayam te xam nga histoire di nga ko joxe. Dégg nga, muy jàpp xale bi xoj ko di xëcconte moom, ñu jël xale bi yóbbu école. Kooku moo ko mag, moo ko large, moo ko ëpp, da koo dóor ba toog ci kawam. Mu dem gendarmerie. Gendarmerie bu mu demee kër jàmbur kay violation de domicile nga def. Ah yow bu fekkee bëgg nga sa doom, ne nga koy defee nga abandonné, dafa dem Ko yaa abandonné sa doom, demal nga seeti yoon.
jaar si yoon.
Kii bu la porté plainte yow la ñuy tëj. Muy wax ci kii naan ñoom dañ ma ne demal ba prochainement, xaw ma lan. Li muy wax dara du ci dëgg, lépp lu muy wax ay kàcc la. Dof bu naqaree faj la, dafa dof. Ndax yow mënoo sëy, sa jëkkër sax doo ko jox mu lekk, da ngay toog ba mu neex nga dem saraxe ko. Xoola bu yoroon 1 million da koy saraxe ak sëriñ. Dafa trop mystique, mystique boo xamante ne. Mais le pire du ma ko wax. Moom bu noppiwul. Non, non, parce que dama ko mettre en garde. Non, non, tey duma wax yoon am bés amaat na. Bu ñemee réseaux sociaux yi rek na ko ñemee, man ma ñeme ko.
Waaw, léegi doo ma ko dee.
Non, non, dama koy lancement. Su ubbul gémmiñam, le pire, preuve tangible, dootu wax ci àdduna. Preuve lañ koy tegal.
Ko téewal wala?
Non, jëkkëram du wax.
Vaar nga koy yóbbu.
Non, déggoo ma la lu raw vaar, jëkkëram du ŋaang. Parce que jëkkëram dafa bëri sutura, ñoom dañ leen yar ci diine, xamul tox, xamul naan, xamul dara. Gisoo buy wax tës, xamul sax lu mu war a wax, xamu ko. Mais moom bu ko Yàlla bañee, nee na ñun cousine yi ñoo ko may ba pare bëggoon ciy lekk. Man na mën naa dara man.
Est-ce que bëggoo si moom?
Man 25 ans laa def Europe, yor sama nationalité. 9 mois laa fi toog, nam ma dara. Chaque semaine, chaque semaine sama xaalis fekk mu fii ma toog. Jëkkëram maa ngi koy wax rakkam ji ñoo bokk ndey ak baay. Nee naa ko keroog laa lekk ci moom 10 000 bi mu ñëwee di ma seet si, génne 10 000 na ma am. Moom dama ko doon jox xaalis ak doomam pour muy jox doomam lu mu lekk, di ko may ay yére.
Donc instant yi lan ngeen di xaar juge bi def? Lan ngeen di
Non, yoon am na. Il y a que mu takk rajo yi dem ci kii yi ne day yàq der, mais na dem ci yoon. Dëkk bi am na loi, xam nañ lu ñuy àttee. Ndax sa doom boo ko juree mu so nga sonn lool. Kon man yaay laa comprendre, maa ngi bàyyi sama doom, ñaari doom France ñëw di faju. Su ma leen déggul benn fan, sama doom bu jigéen li am na 18 ans, damay jooy. Kon xam naa li ci naqaru doom. Moom bu dee li ko ñor ñor na ko, dinañ ko indil doomam. Mais moom buggul doomam, scandale la bëgg, ne day weer nit ki. Mais yow naka yow ak sa jëkkër yéen a am problème? Pourquoi yaayu jëkkëram mu tiim ko ci réseaux sociaux yi chaque jour? Di loolu yoon la. Ñoo ko dàq wax nag te xam na li ñuy wax. Xam nga balaa ngaa xam li ngay wax dangay, balaa ngaa wax dangay xam li ngay wax bu baax ak loo fekkee ak lu ma gis. Ne ko moom bu déggee lii may wax, su ko déggee na arrêté. Su arrêté wul dinaa ko wax loo xamante ne àdduna doot fi xaj, parce que lépp laa xam. Jëkkëram amul lu ma dul nëbb. Yàlla moo ko def, famille bu nekk magam moo ma tuddee doom, mais moom man maay complice am. Comprendre nga, man maay complice am. Lu bëri man la ko tànne. Bu mu amee lu ko metti ci jabaram, chaque jour man lay woo. Chaque jour seen problème amul lenn. Képp ci famille bi ku ci mën a wax dara tey moom Yacine Coulibaly xam na loolu. Te xam na li ma ko xamal bu baax a baax a baax. Su ubbul gémmiñam arrêté réseaux sociaux yi, dinaa leen fi woowaat. Mais su arrêté wul waxam yii, suba dina dégg daali Masaya sax raw na ci li mu war a dégg. Jëkkëram tàgguma ko, yëgaluma ko, parce que su ma ko waxoon dana ma non bàyyi noonu, du ma bàyyi noonu. Suturaam yi mu nëbb dinaa ko wulli, preuve à l'appui.
Laa indi waat fi ne leen ko toog leen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am.